Te itam sama père Hadj Abdoul Aziz mii ngeen fi fekk, dafa am lu ko ay kilifa digoon. Bi ñu ko diggee nag itam, Yàlla moo bindoo noonu, xamuloon Yàlla, kenn xamul affaire. Wa id yaidukum allahu ixda taifatayn, moo taxoon yonent bi kontaan tëb, parce que Yàlla daf ko ni bu midee ma jox la lem, waaye Yàlla nag waxu ko ni ko balaa midi ci 10 heures dinaa la sexal kaani. Waaw, Yàlla jotu ko ko wax ni ko rek lem ji dina ñëw midi rek mu tëb. Dama dem ba 10 heures mu saxal ko kaani, mu ne ah, lii wax na di. Waaw, wallahi lii weex na, lii weex na, lii weex na ba midi mu jox ko lem nga, bàyyi ko mu dund ak jullit yi ba jant so. Wante moom mi dafa ñëw seet ci Sëriñ Babacar Sy. Bokkoon na ci jikkoom, wax naa ko biig ni ko insha allahu Yàlla lum la joxul rekk daf ko amul. Ndax li nga am ci lu baax jox nga ko sa kilifa yi, li nga am ci lu baax jox nga ko njaboot yi. Waaw, te loolu seede lañ ci am. Dafa daan def bu ñëwee te sol lu ñu gome wala lu ñu daakaandi, dafa rus dugg ci biir Sëriñ Babacar. Su ko defee mu summi ko dese turkeem. Maag Sëriñ Mansour, ndax soxna si moonu daan wooye ba nuy xaleel Assane ak Ousseynou. Buñ ñëwee Sëriñ Mansour jàpp ci catu turki bi, ma jàpp ci catu turki bi, ñu di ko wañ wuteeg moom Sëriñ Babacar. Lu ñëw toog ci kanamam, mu toog ci kanamu Sëriñ Babacar jataay bu yaru, kenn mësul gis kersa bu toll noonu. Moo tax ku yaruwul doo am dara. Waaw, góor gi ci kaw xam njaboot, bu sama pay lay jabdu di ñëw rek mu topp ko, moom tam li ñu koy toppee jaaxal na ko. Mu jékki-jékki ni wax seen digganteeg Yàlla, dama leen di laaj loo xam ni bu leen ma war, yow Mansour mi ak Cheikh Tidiane bi, man mii, man Babacar ak seen baay Mansour ak seen baay Habib ak seen baay Abdou mii, wax leen ma tey ku leen ci gënal. E nu àndandoo ree, bi ñu ree ba noppi ni ko ñoom ñëpp de baax nañu, wante sama Pape du it baax na de. Mu ni yaa yéen kat tànn ngeen. Waaw, kon nag dinaa ko yëgal seen papa Mansour, dinaa ko yëgal seen papa Habib, te ma it yëg naa ko, yëg naa ni tànn ngeen. Wante loolu moo am, ndax itam dafa ñëw moom fekk soxna si ci kaw ren la ci nangami at, di ko soxna si dama bëgg jël si sama njaboot. Mu ni koy sëriñ bi, gaynde gu jigéen mën na dimbale doom ja ba mu fàdd janax, waaye dimbale ko nag ba mu fàdd kooba, bàyyam rekk ko man. Waaw, ni ko kon nag xale yaa ngi fi di la xaar, boo ñëwee rek yaa leen moom. Waaw, et yooyu yëpp cëram la, moo ko moom. Tabarkalla tabarkalla, nu gimmi ci yéene ko ko, xam ni itam ni nu ko ko yéene noonu la ko ko Sëriñ Babacar yéene, noonu la ko ko Sëriñ Hadj Mansour yéene, noonu la ko ko Sëriñ Hadj Habib yéene. Ndax dañ ko mas di jëw Sëriñ Babacar ak Sëriñ Hadj Mansour di ko jëw moom mi muy woy, Toog yaru ci jumaa ji di woy machaamu maqsaduna kalla wala xalabu. Sama Haj Mansour wax Sëriñ Babacar, maa ngi toog ci seen tànk de, ni ko kii gan la ci nun, wallahi, ni ko gan la ci nun. Te loolu ci jëwu kilifa bésam dana ñëw. Waaw, ba tax na kon nag lool ngeen fi fekk, noog yéen a ko bokk. Ku ko xeeb dara am.